Yàgg nañ leen gis seen taxawaay nu ñu demee woon. Bi nit ñi di xeex fii, jeunes yi di dee, di am lu leen metti, dañoo dem ci biir palais ba di fecc président Macky Sall tey la leen. Nga gis fii mbër bu taxaw di remercier le ministre de l'intérieur, fan la ko teg, lan la ko defee ba mu koy remercier?
Kii di Ngoné Saliou dal ci kaw mbër yi di wax ni kat niñ fi nekk woon nekkut benn yoon, nekkut benn dëgg, ba tax tey jii li nga xamante ne ni moo di sénégalais yi di leen joxoñ baaraamu tuuma. Kon duñ def lu dul déglu Ngoné Saliou ak li nga xam ne moom la CEDEAO def ak li ñuy waajal, ndax dinañ ko def Macky Sall wala déet. Ngoné Saliou indi na ci ay leeral. Abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat ginnaaw bi.
Boo defee Gambie, man yaakaar naa ne Sénégal mun ci rëcc.
Mhm.
Parce que li xewoon Gambie ak li xew Sénégal, man gisuma différence bi.
Mhm.
Dee moom dee la rek.
Te Gambie Sénégal.
Bu ku Yàlla rey, xam nga yow tey ku ñëw tëdd sa néeg dee, dañ koy jàpp dem suuli ko. Ku ñu jàm paaka wala ñu jàpp nañ la dóor nga gaañu ko, dañ def autopsie,
Waay.
n'est-ce pas?
Waay.
Kon xam nga mort naturel moom kenn waxu ko. Mais fii moo yi fi amoon yëpp nekkul ay mort naturel, moo yu ñu commandité la.
Hmm.
Te di nga ñii dañu ci wax lu am solo léegi ci mbër yi.
Hmm.
Bari na fi ay du nekkul ne dañuy acharné wu ci mbër yi wala dañu am ay problème ak ay mbër, mais amuñu problème ak benn mbër. Mais mbër yi yàgg nañ leen gis seen taxawaay nu ñu demee woon. Bi nit ñi di xeex fii, jeunes yi di dee, di am lu leen metti, dañoo dem ci biir palais ba di fecc président Macky Sall tey la leen.
Hmm.
Nga gis fii mbër bu taxaw di remercier le ministre de l'intérieur, fan la ko teg, lan la ko defee ba mu koy remercier?
Ah.
Rappeurs yi sax te dem.
Lan moo tax tey nga gis ñu ay nit ñu bàyyi ñëpp ne leen yéen demoon nekk complice état bi, parce que ñoom ñoo tëggoon ñu tama, ñu bind leen ñu tama. Mais xaalis bi leen doon jox, bu fekkee xaalis la leen doon jox, xam nga loolu tey jeex na.
Hmm. Waay.
Ñoom ak askan wi ñoom ñoo fi des. Ñi leen ko doon jox, ku ci nekk dem nga bàyyi la nag ak le peuple. Booy ànd da ngay ànd ak sa askan, booy ànd da ngay ànd ak sa jeunesse.
Hmm.
Mais buñ la won ne kaay ñu jënd nit, buñ ko mënee jënd rek, ça veut dire que yow perte nga sa valeur. Képp koo xam ne am nga njëg, képp koo xam ne yow jëndoon nañu la ba tey, dañ lay takk buum ci sa bakkan, doo mën a wax, doo mën a libre.
Hmm.
Liberté lu ko waay jëndee ak dignité jar na ko.
Jar na ko.
Mais def loola ni ñu lay def loo, mettre la en mal avec la jeunesse de ton pays, ba pare ñoom daw bàyyi la fi tey nga jàkkaarloo ak ñoom.
Hmm.
Am na ñoo xam ne ba tey fa lañ leen suuree, parce que bi leen nit ñi soxlawee woon ba ci ay rappeur yàlla moo tax tey di dof wala keneen ak keneen li mu am nii tey mu am ko ba léegi, parce que taxawaay bi mu taxawoon la ak ni nga xam ne foofu la féete woon population bi ak jeunesse bi. Mais ñoo xam ne seen lépp xaalis la. Yow bu ñu la joxee xaalis rek, bu la nee boo xoolee bu ñuulee sax, bu la nee taal nañ làmp yi, nga ne taal nañ làmp yi.
Hmm.
Mu ngi nii nag, dañ leen di leçon la pour ñëpp nag.
Lii lay ñëw. Hmm.
Loolu leçon la pour ñëpp. Tey coow baa ngi fi ne kur, ñoom ñoo fi nekk di wax.
Oui.
Haute cour de justice bi moom mën naa régler ce problème là.
Ah.
Et c'est bien, rafetlu nañ taxawaayu CEDEAO ci mbir moomu, mais nañu gën a nañu weesu foofu quoi ci mbir yi, parce que CEDEAO, man li may xaar ci moom mooy un président bu bëgg a def par exemple une troisième candidature dans un pays où la constitution l'interdit, CEDEAO taxaw ne ko ñett doo ko fi defee.
Hmm.
Man loolu lay xaar ci ñoom en fait.
Ah.
Mais du ay Yaya Jammeh ma nga xam ne jëlee woon nañ ko Gambie. C'est baax na, lu am solo la, parce que justice comme ñun ni ñu toogee di ko réclamer noonu la peuple gambien bi nga xam ne daanaka moom peuple sénégalais benn la, noonu la ñu mérité tey jii justice am par rapport ak nit yu nga xam ne nii moo xam dañ leen a faat ci yenn conditions yi yu doy waar yoo xam ne mi ngi fa doon am ay prisonniers yoo xam ne daanaka nit ñi dañ doon dem ba fàtte leen ndeke ñu ngi woon ñu tëj.
Ah.
Donc yooyu moom gëm naa ne justice war na cee am. Mais CEDEAO, au-delà de ça, li nga xam ne tey moom mooy respect ci constitution, parce que dafa neex nga bàyyi rek ba ex président nga toog ne woy léegi nañ teg ci kawam, mais ba muy nekk président di teg yenn yi, est-ce que taxawoon nga pour arrêter ko? Tey jii un président Alpha Condé ba mu fi nekk, mais est-ce que taxaw nga ne ko sëñ bi kat lii waroo kaa def wala fii nga war a yem? Doo ko def. Da ngay toog ba armée wu réew ma jóg dal ci kawam, nga ne voilà léegi da nga yëkkati des sanctions teg ko ci kaw réew moom.
Hmm.
C'est-à-dire pour man xas façon doxalin boobu moom moo war a changer, et je pense que lu mën a nekk la boo gisee yenn évolution yoo xam ne mi ngi am entre temps ci CEDEAO.
Ouais.
Discours bi président Bassirou Diomaye Faye defoon rek ne faaw maanaam ñu changer doxalin, il faut que CEDEAO changer ni muy doxee, maanaam doxalin boo xam ne à chaque fois dictature buy am da ngay seetaan, waaye bis bu pëcc amee nga jóg ne way léegi da ngay teg ay sanctions ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël réew mi ak ay ultimatum. Man jàpp naa ne loolu warul continuer.
Hmm.
C'est bien, baax na, waaye nañ dem plus loin, mooy fexe ba képp kuy njiitu réew ci jamono bi ngay nekk en exercice la nga war a respecter CEDEAO, fexe ba nga respecter ko.
Ouais.
Ñu jël kuréel gi bañ koo def kuréelu chef d'état, mais ñu def ko kuréel yoo xamante ne kuréelu peuple yi lay doon di waxtaan ci li nga xam ne moom mooy intérêt wu peuple yi.
Ah. Hmm.
Jàpp naa ne loolu moo ëpp solo.
Hmm.
Ñu taxaw ci bu baax a baax. Mais fonctionnement wu CEDEAO parfois ça pose problème, mooy dañuy gis mbir yoo xam ne lu ñu war a dénoncer la, duñ ko dénoncer.
Hmm.
Bu ñu toogee nag ba waaj a dem, Ñu nekkaat fi di wax ay haute cour de justice ak ay yeneen ak yeneen.
Dégloo ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moo di mbër yi. Kon nag bu ñu waxee mbër yi, xel yi yëpp day dem ci ki nga xam ne moo di Zarko. Moo di Zarko. Muy Zarko nag, temps yi kenn ku ne gis na tuuma bi nga xam ne moo dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Zarko. Zarko nag, ban tuuma moo dal ci kaw? Muy dafa am benn député boo xam dafa taxaw ci Assemblée nationale di wax ne dafa gis kii di Zarko bokk ci nervi yi ci jour bu ñuy rey benn xale fële ca Grand Dakar. Mu nekk loo xamante ne nii tuuma bu ñaaw la, mu daal di koy teg ci kaw Zarko. Zarko tamit génn ni kan moom dina def li nga xam ni moom la ko yoon sant ngir kooku noonu ñu topp ko mu wax li nga xamante ne nii fan la ko gisee. Zarko bañ nag. Léegi nag ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou di wax ni mbër yi gisoon nañ leen ñu dem fële ca palais. Man nag ma jàpp ni Ngoné dafa juum, parce que jamono yooyu ki Macky Sall moo nekk président, bu wooyee ñi nga xam ne ñoo di mbër yi, wax dëgg Yàlla am dañoo war a dem wuyu ji. Mais mënuñoo nekk réew moo xamante ne nii comme kii di Bassirou Diomaye Faye, képp ku mu woo bu ko wuy jee nga ni moom la àndal, bu fekkee wuy jiwu ko nga ni àndut ak moom. Loolu moom dafa war a nekk loo xam ne dafa jeex. Sénégal réew la, Macky Sall moo ko dirigé woon. Léegi mbër yi moom seen intérêt moo leen fa yóbbu woon, parce que ci làmb la ñuy yëngatu, te ci wàllu làmb la leen Macky Sall woowee woon. Bañ fa demee waxi làmb rek lañ fa doon waxtaane. Kon loolu mënuñu koo jaxase ak li nga xam ne moo amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Loolu politique la woon, ñi ci dee dañuy am ñaari responsabilité la woon diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Képp ku koy àtte na nga ko àtte ci diggante boobu. Ñoo doon recruter ay nervi, ñoo doon xeex ci seen biir. Tey boo waxee ni ki nga xam ne moo di Macky Sall dina am na ñoo xamante ne nii rey nañ leen, ñu bëgg koo féetale ci camp Macky Sall, loolu lañ mën a waxee tamit li ñuy yàq ci ay bitig dañ mën koo féetale ci camp Ousmane Sonko. Man nag ma jàpp ne bis buñ demee ba teg loi pour war a àtte loolu, war nañ see boole ñi nga xamante ne ni dañoo yàqoon seeni bagage. Te bu boobaa yaakaar naa yuuxu dina jib fuñ ko foogeewut, parce que amoon na ñoo xamante ne nii ci internet bi lañ daan toog daan wax attaqué leen kër diw, attaqué leen Auchan nangam, attaqué leen bagage yi jàmbur. Mu nekk loo xam ne lu ñu nit ñi gis la, lu mën a génnaat la, vidéo la yu leer nañ yoo xam tey jii buñ defee àtte bi jaar ko ci yoon rek, dina am ñoo xam dinañ daanu te ci parti pouvoir bi la ñuy far. Sénégal nag neexut a waxee li nga xam ne moo di dëgg, dafa nekk réew moo xam ne réewum parparloo la. Chaque jour booy wax yaa ngi suuraale li nga xamante ni nii moo di wàllum parparloo bi. Parparloo bi mooy yàq li nga xamante ne nii moo di Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne nii pour nga wax fi li nga xam ne moo di dëgg day nekk loo xam ne lu jafe dong lay nekk. Moo tax daal fi ñu toll nii àtte bi daal li ñuy ñaan ministre bi mooy na ko teg ci yoon, teg ko foo xamante ne nii bis buñ ko defee képp koo xam da nga cee laale ak temps boo mën a féete ñu indi la xam ne sa responsabilité la. Képp koo xam ne laale woo ci ñu setal la ba nga set wicc. Mu nekk loo xamante ne nii du nekk parparloo, du nekk dara, mais nekk yow toog di wax te yow chaque jour booy wax dañuy xam fi nga féete. Loolu moom mën naa jeex fi nga xamante ne ni moo di Sénégal, parce que tellement li ñu woote mooy jubal jubbanti. Kon nag kuy jubal di jubbanti ko sa bopp ngay commencé, yow si jëm bopp fi ngay commencé jubbanti ko, teg ci keneen, teg ci keneen. Loolu mooy nekk li nga xamante ne nii moo di yoon. Fi ñu toll nii Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne ni réew mu war a mën a dem la, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dem bu baax a baax ñu àtte leen. Bëri nag moom dañ leen a yàgg a sonal ci Sénégal, mais teewut ba tey li nga xam ne mooy seen liggéey ñu ngi ko téye ba tey. Te nag mbëri moom lu leen waaye mën a waxal, néew na nga gis mbër moo xamante ni day engagé wu ci politique trop trop trop, donte ko am na mais bëriwul. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, di leen wax fii lañ leen di indilee vidéo yëpp yuy leeral li nga xam ne mooy xew ci réew mi.